Xibaar bu ñu wane que ne kat tabb nañ la ca fa nga xam ne moom mooy CNRA. Ñëpp nag ñu ci bëri rafetlu ko. Bien vrai que ne am na ñenn ñoo xam ne ŋàññi nañ ko, mais ñu wëlbatikuwaat déggaat ñu ne bu ba léegi jëloo fonction, ndax d'après xibaar ñoom janvier ba léegi lañ la nommé, mais ba léegi jotoo fonction. Est-ce que réellement loolu lu am la?
Waaw, loolu lu am la, parce que nëbb ko moom jaratul, parce que xaw ma lu tax mu am, parce que defe naa nomination bi c'est par décret. Kiy signé décret bi mooy président de la République, te foofu waxam moom kenn du ko laamisoo wala di ko jaarale feneen foo xam ne nii. Wax dëgg fa Yàlla, moom ci boppam mi signé décret bi bëgg nga teew ci béréb boo xam ne yaakaar na ci sa xam-xam ak sa xel ak sa xalaat ne lu mucc ayib la, ba tax mu yóbbu la fa. Te yóbbu bi du rek loo xam ne da ngay jël nit yóbbu ko fa. Danañ ko natt ba xool ba xam ne mët na, bu am na dayoo boobu ci fànn bu ne, parce que moom xam naa ni moom jarul sax ma koy wax, ma xam naa ni moom président boo toogee di xalaat sax ni xamuma, damay nax sama bopp wala may nax ñi nga xam ne di ñoo ngi ci réseau yi te lu fu génn ñu seetaan ko, waaw.
Voilà, mais dinañ ñëwaat noonu ci ñàkk a jël fonction bi, mais polémique bi nga xam ne mbir mi jur na ko avant.
Polémique bi, c'est-à-dire?
C'est-à-dire que ni am nañu jàpp ne waruñu la teg tabb ci ndombal tànk boobu.
Waaw, est-ce que man.
Ñenn ñi sax jàpp ne récompense la.
Waaw, xam nga nag foofu la njuumte am. Est-ce que man bokkuma ci Sénégalais yi ba ñu war maa tëbb tabb fenn? Am na enquête bu njëkkoon def ci man.
Ah bon?
Waaw.
Kon wóolu nañ la ba def enquête.
Waa, xëy na enquête boobu looloo ko jur, parce que dama dem building administratif, ma wuy ji fa, te xaw ma ne woon sax looloo tax. Billaahi wallahi talaahi, ñetti waat yooyu moo am. Bi ma ñëwee, dañ ma recevoir, enquête nag samay jaar-jaar, ma wax leen lépp, firndeel ko. Ñu jël loolu. Bi may doom dem sax, sama doom laa àndal, parce que ma xaw ma woon lu tax, parce que xam nga wéruma trop sur le plan de la santé. Alors ma ni bon, pour daal xaw ma loo xam ne nii mën na maa dab ci wàllu, waaw, mesure de sécurité, ma ànd ak sama doom boobu. Sama doom bi ma àndaloon, maa ngi ko tuddee Cheikh Kanté, bi nga xam ne nii moo nekkoon Sëwru Ba, parce que foofu dama fa jaar def musique. Donc ma ànd ak moom, mu gunge ma ba ñu yegg. Même bureau yi sax, bureau bi nga xam ne nii waroon naa fa dem, moom moo seet gëstu, daan ne ma: "Papa, béréb sangam la." Ñu ànd fa. Alors bañ fa àndee nag, ñu recevoir ñu aussi tamit réception boo xam ne nii tuwaat fakal la, macha Allah, bu mucc ayib la. Ma fekk fa ñoo xam ne nii aussi tamit xam naa leen, wala ñu daje ci fi nga xam ne nii foofu laa doon liggéey, di kii béréb boo xam ne nii Cheikh Tidiane Ndiaye bi doon gérer télévision boobu, Canal Info la, moom moo fa nekkoon. Moom maa ngi doon liggéey ak moom liggéey bu yàgg sax, parce que def naa fa ay at ci moom. Ñu jóge foofu, Yàlla def bi mu demee ba ñu fal ko moom it, vraiment en toute sincérité, yàqu ci dara, bien au contraire. Léeg-léeg sax dañ daan ànd Mbuur ak fu ne dem nañ fa, mais dañ daan ànd vraiment, mu jox ma cër, cëru mag la ma mës a jox. Dégg nga, ñu daan waxtaan, bokk ci liggéey bi, mu tàggat ma ci moom xelam ak xalaatam, parce que bu ñu fàtte ni Cheikh Tidiane Ndiaye moomu dafa jaar FR3. Donc bu dee communication def na ko, bu dee xam télévision ni muy demee def na ko, bu dee am connaissance aussi tamit en la matière, li mu ci xam tubaar fa kàlla, macha Allah, lu ci bari nag foofu ci moom jël naa ko fa, parce que man saa yu ma demee béréb mu nekkal ma ci importance boo xam ne nii bu am solo la ci sama dund, dama fay jël, mais la ma fay jël ci xam-xam, njàng laa koy def, parce que Yàlla waxul kenn dara. Sama ëllëg moom xaw ma ci dara, moom moo xam lépp. Kon fu ñu ma nee fii la rek, ma dem fa. Jaar naa nag fu bari,
Léegi enquête ba na la mujjee? Ma ne ba ngeen enquêté ba pare nag, ak naka nag?
Waaw, enquête bi après bi ñu ko kiiyee nag, dama toog rek dégg sama tur, te dañ ñëw sax fekk ma fi ma tëddoon sama biir nekk, ñu wax ma ko ne ma: "Yow kat tabb nañ la de." Ma ne: "Ci lan?" Ñu ne ma: "CNRA." Ma ne: "Ah bon?" Ñu ne ma: "Waaw." Gëmewuma ko woon. Ma wàcc ci suuf waxtaan ak sama jabar, ma ne ko: "Mais comme yow yaa ngi doon déglu télé yeeg kii bi." Mu ne ma parce que moom day mi ngi ci suuf quoi, télé rek mooy kii. Ma laaj ko, mu ne ma: "Ah, bu fekkee ne loolu am na kay, xaaral bu midi di jot ba ñuy joxe information yi wala une heure bu jotee dinañ ko wax." Ma toog di xaar dégg sama tur, parce que ñu bari di ñuy réeree ci man, Lamine Ndiaye la ñu gën a miin que Mouhamadou Diarra.
Waaw, effectivement.
Waaw, te man sama tur dëgg mooy Mouhamadou Diarra. Mouhamadou mooy Lamine, Diarra mooy Ndiaye ci ñu koy firee fii ci Sénégal. Alors mais boo demee Mali, ñoom nanguwuñ ne Diarra mooy Ndiaye. Waaw, am na réew yu bari noonu la ñuy defee, mais loolu yëpp c'est culturel, à la fois culturel. Donc ma toog di xaar.
Noonu nga yëgee sa nomination, kenn woowu la wax la ne la ñu ngi lay tabb wala dinañ la tabb, amoo contact?
Ba léegi dafa am sama benn rakk joo xam ne ku ma miin la, mu ngi tudd As. Jamono ji ma doon diriger rajo Jàppo FM, ci laa ko miin, xam ko. Daanaka rajo Jàppo FM sax moom moo gën a tax man ma dem fa. Alors moom mu daal di daw si ñëw, daal ne ma: "Mais grand, xanaa yëgoo ñu tabb nañ la?" Ma ne ko: "Yëg." Mu ne ma ne ko: "Wax nañ ma ko de, mais damay xaar firnde bi." Firnde bi mooy ñu woo ma. Ba léegi ba fii may wax ak yow, woowaguñ ma.
Autorité yi kenn woowu la?
Non, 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 gis naa leen rek ñu dem ci Pape Alé Niang.
Non, comme le président Diomaye wala premier ministre wala ministre yi, kenn woowu la ci pour féliciter la sax?
Kenn woowu ma pour wax ma. Loolu moo ma gën a jaaxal. Man dama dégg ci nit ñi rek ñuy wax ni fal nañ la, fal nañ la, fal la, fal nañ la. Ma daal di gëstu loolu. Bi ma ko gëstoo, ci laa ko dégg ci rajo yeeg yooyu ñuy wax quoi. Ba am na sax ay nit ñoo xam ne nii xuloo nañ ceeg yooyu, te fekk yu borom wax ji yëgu ko sax. Waaw, yëgul li xew. Alors noonu laa ko déggee. May toog di xaar rek boobu ba léegi, kañ fa tabb mu doon directeur ba woowaguma ba léegi ne ma kat tabb nañ la fii te gisaguñ la. Ma yaakaar ni xëy na dafa jotagul. Waaw, awma ci benn xalaat. Man xam nga man déjà yu ci bari bu ñu ñëwul wax ma ko dañ, je ne suis pas au diapason. Damay toog di xaar rek ba ñu ñëw wax ma ko. Bon, firnde gi, suma benn doom bu jigéen moo ma wax, mu ne ma: "Papa, yow dañ la tabb CNRA." Ma ne ko: "Tabb CNRA?" Mu ne ma: "Waaw, du Mouhamadou Diarra?" Ma ne ko: "Waaw, kooku mooy sama tur dëgg." Mu ne: "Di Lamine Ndiaye bi kon yow la?" Ma ne ko: "Mouhamadou Diarra day noonu laa tudd, mais ñu bari xamuñu ko." Waaw, Lamine Ndiaye la ñu gën a xam, parce que Mouhamadou étant Lamine moo tax ñu bàkkee ma loolu. Xaw naa ci am problème sax, parce que bi ma demee Mali, loolu duggul seen bopp. Ñoom Mouhamadou Diarra bi la ñu gën a fonk, dégg nga, parce que dañ ni Mouhamadou mooy yenent bi. Léegi Jara, Jara ci ñoom Njaay la. Xam nga bambara yi rek ñoom. Donc loolu sax dañ koy tere ñoom, parce que boo waxee ni Jara mooy Njaay, ñu ne la fan la nekkee Njaay. Te man sama bulletin de naissance looloo ci nekk. Kon nag li ma sam papa, ni ma sam papa tuddee rek, noonu laa mën a wax. Mais Lamine Ndiaye bi, comme ni ma la ko nettalee nii, dañ koo tàmm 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 ba pare mu ñëw ci cadre théâtre bi, ñu mu gën a takkarnaase ba ma wekku ci loolu rek.
Léegi ñu gis ne ñi nga xam ñoom ñoo bokk CNRA dem seeti directeur u RTS Pape Alé Niang, ñu bëri gisuñ la ci. Am na sax ñoo xam ne fa lañ commencé douter ne lan moo tax moom dem wala bokkoo ci.
Man mii la gën a jaaxal. Est-ce que directeur bi woo na ma wala déet? Bi ñuy dem, maa ngi toog di ko déglu, parce que suñu tabbee nit, tabb fa kilifa, kilifa boobu la ñuy jox liste ñi nga xam ne war nañ ko accompagner ci liggéey bi.
Kon donc damay teey, ànd ak dal ak tekk, dégg nga, ba xam li xew lan la. Est-ce que moom d'accord na ci ma nekk liste boobu wala d'accord ci? Mais comme liste la boo xam ne présidence la jóge, moo lenn dong la mën a def mooy appliquer ko. Waaw, parce que présidence nag moo gën a, mooy kuréel bi nga xam ne nii moo gën a kii. Ña ma def ci loola xam nañ lu tax ñu dugal ma fa. Mais ba léegi waxuñ ma ni lii moo tax ñu dugal la wala laa moo tax nangam nangam. Boo fa demee, liggéey sangam nga am, lii moo tax ñu kii la. Waaw, man maa ngi toog di xaar, di ko déglu. Xëy na amagul jot pour woo ma, parce que gis naa ñi nga xam ne nii ci liste boobu lañ bokk, ñoom ñëpp woo nañ leen.
Mais li ma jaaxal mooy depuis janvier ba instant bi ñu ngi ci mois d'avril.
Waa, xam nga, buñ la tabee dénk la nit, da ngay wékku ci jotam ba moom mu seet ci boppam ndax war na la woo wala waral la woo. Xëy na ci xelam ak xalaatam, li ko Yàlla may rek moom la ko mën a jëlee jëfee ko noonu. Mais man loolu dara naqadiwuma ci, maa ngi toog di ko déglu. Waaw, bu ma wooyee suba wala gannaaw suba yëpp damay dem teew. Loolu moo war. Bon, comme jox naa ko cër boobu, suñ demee nag ba ma xam lan la ak nu mu naka, bu fekkee ni leneen la loo xam ne ni lu raw ay yenn considération yi nga xam ne nii, bon, pour man dama ko teg ci cadre politique, parce que du moom moo ma koy def, du moom moo ma koy kii, parce que xamuma ba di ma dëkkal fu ma war a dëkkut, wala bu ma xamee du lool, parce que man meluma noonu, man gaawuma di xalaat nit rek wekku ko mbir. Mais lenn dong moo ma jaaxal: gis naa leen ñu dem seeti Pape Alé, te Pape Alé nekk suma rak, kër gi ma am tey moom ko. Pape Alé ba ñëw na fi ba tàyyi, dégg nga. Donc mënoon naa tëb day dem seeti ko, ne ko: "Mais Pape", mu ne ma ne ko lii ak lii ak lii, jooy toog yu kenn xamul. Moom sax mën na kii, parce que Pape, je connais, il est d'un grand cœur, yaa ngi dégg, te lu mu xam xam ni lii jubul wala dëng na, Pape da daan ñëw fii ci kër gi. Waaw, kon nag xëy na ñoom bañ fay dem, moom xamul woon lu tax, parce que mënul imaginer man ñu tabb ma fenn, ñu war.
Gisuñu la.
Waaw, loolu xam naa ni non, parce que dama ko xam, dama xam Pape Alé. Du ci dugal yoonam, du ci jéem a wax lenn, dina toog ba xam, am les tenants et les aboutissants, lu mu ci war a dox mu dox ko, jiital jàmm ak salaam, parce que du nitu ay. Mais soo ko naree indil ay, ku ko ëppale amul. Waaw, non.
Mais directeur bi ba léegi dégg yow jëloo sa téléphone nga woo ko?
Non, man dama amul numéro. Bu ma amoon numéro ma woo ko, mais je compte y aller.
Mais ba léegi yaa ngi dem fan?
Foofu CNRA. Waaw, su ma fa demee, xëy na moom am na lu ma war a wax. Bon, c'est-à-dire que man je viens pour demander ba xam lu xew. Waaw, bon, léegi nag moom dana ma wax.
Kon daal ba léegi nañ jàpp ni suñu papa Lamine Ndiaye jëlagul fonction ca CNRA. Mais ñi nga xam ne ñoom ñoo doon critiquer ak di wax naan lii ak lii ak lii ak lii, ñooñu ba nga déggee loolu, lan la la def? Parce que sénégalais nga, comme ni mu ko waxee, am nga les compétences requises pour nekk ca boobile domaine. Kon lan moo waral coow li?
Xam nga, Olof dafa léebu, mu ne ñàkk xam li mu waral dafa bari, te noonu laa ko fay tënkee rek. Du ma leen firil dara, parce que dem ci làng ji di bàkku, jóge ci làng ji di bàkku moo ko gën. Man yàkkamti wu ma dara, maa ngi toog rek di xaar. Xëy na am na lu tax ba comme xaw ma lu tax, mënuma ko firi féetale ko fenn. Je le respecte dans son silence ba muy toog ba xam ni am na lu xew. Xëy na dana ma woo mu wax. Bu ma woowul nag wax, incha Allah man dinaa jóg sol suma dàll, vraiment dem seeti ko, laaj ko ba xam.
Merci.